Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, soxna si.
Bi naka la?
Maa ngi tudd madame Sow Aminata Dieye.
Aminata Dieye, lan nga ci, d'accord, Aminata, lan nga ci xale bu góor bi nga xamante ni moom la du daal di faat niki démb?
Xale bi sama doom la, sama doomu mag la, bàjjan laa ci moom.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee ci tiis bi nga xamante ni moo daal di rek ñëw dal ci seen kaw, yan kàddu seede nga ñu mën a jox ci moom?
Baye Cheikh xale bu baax, xale bu yaru. Li Sophie mi wax rek laay daanalee. École privée catholique la nekkoon, Abbé David Boila bu Mbour. Yaakaar naa ne école boo xamante ni la, pour nga jàngee fa rek il faut nga fay xaalis bëri. Fa la sama yaay dugaloon. Li mu wax léegi, soo bëggee mu mer sax, tuddal Baye Cheikh. Mën naa ne bëggul woon sax muy ñëw fii. Mën naa ne ndogalu Yàlla la. Bi mu ñëwee fi matul 2 ans, matul 2 ans, xamul xeex, xamul xuloo. Man barki démb la bi mu gëjeeg sama kër léegi matul 2 semaines. Mu ngi tooñ sama doom bi naan ko dangaa ñaaw. Ma naan ko soo màggee de duma la ko may. Kon mu naan ma bàjjen ki dafa ñaaw, bu ma ko may. Ñuy tooñante ci yooyu. Mais man je suis enseignante, te ñi ma xam ñëpp, moi je travaille dans la discipline scolaire, di wax ci loolu toujours toujours. Xam naa bu ngeen tegee lii, ceux qui vont me reconnaître sauront que je suis un peu émue, mais que ni yàgg naa wax ci lii. Nañ qu'on éduque les enfants, parce que xale yi ci kër lañ jóge. Avant l'éducation de l'école, l'éducation de base d'abord. Man parce que maintenant beaucoup de personnes ont démissionné. Maintenant dañuy ñëw rek jël lépp xëpp ko ci école yi wala jël lépp xëpp ko ci état bi. C'est pas l'état, c'est pas l'école. Nañu yar xale yi ci biir kër gi. Mais parce que sa doom buy génn yor paaka, sa doom taxaw di saaga sa kanam, nga bàyyi di seetaan, mais loolu mooy génn ci société bi. Après mooy répartir. Maintenant kenn du xam. Mais moi je dirais pas que c'est la faute de l'état. L'état moom mën na am lu muy indi benn apport, mais du fautam. Parents yi suñu gisaatee lii, kenn ku ci nekk na xoolaat ni lii sama yëfu bopp la. Kenn ku ci nekk yaraat njaboot gi, parce que Sénégal bu ñu seetaanee lii, kenn xamul fu mu jëm, kenn xamul fu mu jëm. Mu ngi rogalaat nag, ñu ngi seetaan. Mais en tout cas nañu xoolaat lii bu baax a baax a baax a baax, parce que bu ñu paree ci société bi nii, soo ñëwee ci école yi, même chose, même chose. Nañu xoolaat kër yi, kër yi la, lépp ci kër yi la.
D'accord, naka nga nag yëgee li nga xamante ni moo di xibaar bi nga xam ne moo daal di ñëw rek dal ci seen kaw?
Xibaar bi man démb laa ko yëg. Man bi ma ko yëg, hier j'étais malade, je ne suis même pas allée à l'école. Maintenant aux environs de 16 heures la ma sama benn petite sœur woo ni ma xanaa xew xam yëgoo li xew? Ma ne ko man xaw ma, yëgu ma. Mu ne ma bàyyi lañ jëm. Ma ne ko ban bàyyi? Mu ne ma bàyyi. Noonu laa dawee gàddu sama doom, j'ai un enfant de 4 mois, noonu laa ko bootee ñëw affolé.
Ndax bi nga ñëwee jot nga gis ki nga xamante ni moo di bàyyi sa doom ji?
Jotuma ko gis, jotuma ko gis. Fekk naa ñu yóbbu ko ci morgue bi.
D'accord, lan nga mën a wax ci ki nga xamante ni moo di Baye? Ndax dafa doon faral di wax ay problème mu digganteem ak kenn wala?
Non, Baye du genre boobu sax. Mooy comme li ma la wax nii rek, moom xamul xeex, xamul xuloo. Gis nga rawaan ni mu doon waxee nii, ñun suñu kër man rek maa ciy wax kat. Ñoom ñëpp dañoo noppi, mënuñu wax. Sama yaay mee du wax, moo tax mu daw ni ma demal taxaw fële. Maintenant moom moo ko yar, xamul wax, xamul xeex, xamul xuloo. Soo doon wax waxi xeex sax mu dem yoonam.
D'accord, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la mosawu aussi ci tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci sa kaw.
Amin, amin soxna si, amin. Di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fii, Yàlla na mottalee ndawam alaaxira. Te am nañ ci njort bu rafet, ndax démb bés bi mu génn àdduna mooy bésu Maam Jaara bi. Ñu xëy tey ji aljuma bi muy ubbitee Kazu Rajab bi. Ñun daal am nañ ci yaakaar bu rafet. Bàyyi fa nga jëm, Yàlla na daal.